Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xaadim Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko. Di sant Yàlla bu baax ci may gi mu ñu may ba ñu dellu siwaat fii nga xam ni mooy seen émission bi ñu tuddee jàngat bi ñuy def samedi bu jot. Gërëm Alaaji Sanjoogu Mbeng, démb ci samedi bi moo fi dikk ak waxtaan wu am solo woo xam ne yéen defe naa bàyyi ngeen ko xel. Incha Allah bu xajee ci temps bi danañu ñëw ci mbirum Serigne Moustapha Diop Kokki, moom lañ ñaan Moustapha Diop al Kokki. Moustapha Diop nag nee na dafa mar, dafa mar lool. Li mu mar ak ci ni mu maree ba jur coow ba dugg kër Baay Ñas, nee na kër Baay ma ngay dox waaye kër Sëñ Tuubaa doxut. Yooyu ak wax ja lañ ca déggee fa wax ja tàmbalee ca bés bu mu ko wax. Yooyu yëpp dinañ ñëw daal ci jàngat bi incha Allah su àndeek dogal borom bi, ndax mi ngi ci pénc mi. Mbiri Wal Fajri ak xuru xaar ak taxawaay bi mu ci amee, fan la caméra yi Wal Fajri yi nekkoon, ñañ filmé woon, luñ doon wut ca kaw, kan moo leen yéegloo ca kaw, lan lañ fa doon def, yooyu yëpp dinañ leen ci ñëwal incha Allah su àndeek dogalu borom bi. Suñu ñaareelu waxtaan danañ ci dalal imam Babacar Sylla. Li sabab dalal gi nag mooy da ngeen a gis keroog am na benn taxawaayu ñaxtu bu amoon ci réew mi. Ñu gis ci ay député yoo xam ni keroog bi gars yi jëlee loi bi dem assemblée, ñoom ñoo leen waxoon ni leen cëb biti, loi bi mi ngi ci réew mi. Ci diggante bi yëguñu fu ñu soppee loi bi, te moom tey bokk na ci sénégalais yi toog di ñaxtu, muy Abdou Mbow. Danañ ci diglu léegi imam Babacar Sylla, ndax ñoom bi ñu yanoo loi bi ci ay jamono yóbbu ko ci assemblée, ñoom Abdou Mbow mii, Abdou Mbow, ñoo ne leen ca biti. Booba ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi. Dinañ ci dikk incha Allah. Waaye ndax projet de loi bi mi ngi woon ca yoon wala nekku ca? Ñaata projet de loi la Pastef jëloon fas yéene ko yóbbu assemblée nationale? Ndax ñiy wax naan Ousmane Sonko dafa waxoon ni ci loi yi may njëkk a voté su ma jëlee réew mi dana ci bokk, mooy loi yi góor jigéen ñi. Ndax loi yi yii ñu voté rek moo fi nekk wala ñaata loi lañ bëggoon dugal? Loolu dinañ ci ñëw léegi ak Papa Ndiaye bu Walfadjri, incha Allahu rabbi dinañ ci dikk ak moom. Loolu mbokk yi dana ci bokki Macky Sall mi nga xam ne ay farandoom ak ay jegeñaaleem ñi ngi wax ni tolérance, baatub tolérance ci wàllum góor jigéen, Ousmane Sonko daf ko wax mu jur coow. Ndax Macky Sall mas na tudd baat boobu? Lan la Macky Sall waxoon bi ko occidentaux yi seetsee, bi mu demee ci télé bitim réew yi, lan la doon wax? Dinañ ci ñëw su àndeek dogalu borom bi. Alaaji Malick Ndiaye, ay oto yi mu junj ni daal daf ko bëgg a jëndal député yi, am na coow lu mu jur, te coow loolu yi mu jur dinañ ci indi suñu xalaat ci oto yi député yooyu. Premier ministre Ousmane Sonko ak Amadou Ba daje nañu waxtaan ci ab barab. Dinañ ñëw léegi ci waxtaan woowu su àndeek dogalu borom bi. Ñamale gi nag dinañ ci ñëw léegi, moom du bokk ak di lépp nga xam ne tasal nañ leen ko fas yéene ko waxtaanee, waaye ñamale gi à part lay doon. Waaw, ñamale gi dinañ ci dikk. Balaa loolu nag maa ngi laaj Imam Kanté, moom ngóor sii nga xam ni kàddu gu ñaaw gu nekk mu ngi ko yëkkati di ko teg ci ànd sàmm jikko yi, lu ñaaw lu nekk mi ngi koy wax ci nit ñi jóg di xeex ay valeur. Moom mii soi-disant imam, duñ ko ko bañal nag, waaye ndax ni mu doxee noonu la imam di doxee, loolu leneen la. Imam, dossier pétrole bi newoon ci penc mi, man Souhaïbou maa ngi lay laaj lu tax nangootoo cee wax. Ñoo ngi lay xaar nga joxe sa xalaat ci dossier pétrole. Xam jamono yi Aliou Sall ak pétrole bi ñu daan wax ak jamono yi pétrole bi, dossier pétrole bi, scandale boobu. Maa ngi lay laaj man Souhaïbou, imam Kanté, dossier pétrole boobu kañ nga ciy waxaat ak lan moo tax nanguwoo cee wax? Man maa ngi la koy poser question, lu tax nanguwoo cee wax? Wala sax maa ngi lay invité émission fii ñu waxtaan ci dossier pétrole bi, wala ci sa génn yi ngay def, boo génnatee na nga wax ci dossier pétrole bi. Loolu imam maa ngi lay wax daal nga wax ci, ndax scandale la woon boo xam ne sénégalais yaa ngi ciy wax. Lu tax nag ñemeetoo cee wax? Ay question la yoo xam ne maa ngi la koy laaj. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci liñ bëgg a waxtaanee, ñamale gi dafay doon dafa am soxna soo xam ne moo doon sëy ak xuru xara.
Xuru Xara soxnaam soosu def ngeen, defe naa déggoon ngeen ko fi ay jamono mu génnoon ca RFM. Bi mu génnee wax ay wax ca jamono yi ak la ca xewoon. Bërki démb génnaat na wax, du jar sax ma leen di tegal son yi ak li mu wax ci Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Waaye boo gisee may dikkaat ci waxtaan woowu, mooy jamono bi mu génnee ci jamono Macky Sall, te Xuru Xara nekkoon ci jamono yi mu doon tegee xel sénégalais yi. Boobu am nañu jógoon di wax ni ndaw sii di wax Macky Sall ak ñooñam ñoo ko monté, waaye du jabaru ndaw, du jabaru Karim. Am ñuy wax ni jabaram la, waaye ndaw si li muy wax da ko doon sos. Man bokkoon naa ci ñu Yàlla wërsëgale woon, ma xamoon ndaw si, ndax xamante nañ suma juumulee avant 2021, avant yëpp di xew. Dama mënatu la wax at mi, waaye avant événement Ousmane Sonko yi, man ak ndaw si xamante nañu. Maanaam daal ci mbiru Imam Ndaw bi ñu jàppee Imam Ndaw ci at moomu laa xamanteeg ex femme Xuru Xara. Bi ñu xamante daf ma bind pa Facebook, ñu waxtaan, mu ni ma dafa am ay révélation yu ma bëggoon def. Ma ne ko aha, bismillah. Mu ne ma dafa am benn waay boo xam ne trompeur la, naxekat la bu nekk ci société bi, dama ko bëggoon a dénoncer. Ma ne ko amoo kan la? Mu tuddal ma tur wi ni ma Xuru Xara sama jëkkër la, wala boog sama jëkkër la woon, wax ma yu baree bari, ni ma nag dafa am ay dama ko bëgg a dénoncer. Ci jamono boobu ak la ma ci jëf ak moom, la ma ca def ak moom, di ko mocc, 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 ba ndaw si ni ma banaa, dootuma wax. Mu ne ma nag waaye na am jom, na am jomi bàyyi ma, ndax maa ngi gis mu may gaaral ci kii di wax ay wax yoo xam ni di ma ko jëmale, su ko defatee danaa génn. May mocc di mocc ba bu ngeen fàttalikoo après feebaru waa ji bi mu feebaree moom Xuru Xara, ba Pastef defal ko ket, ñu kettal ko mu dem faju ji. Ci la après bi ñu ñëwee fa mu nekk ca fa mu doon fajoo sax, ci la doon def ay live bay waxaat ci waxu ex femme boobu. Damay bañ a tudd tur wi ndax damaa bokk ci ñi ko doon aaye réseaux sociaux yi, moo tax duma tudd turam. Mais defe naa gisaan ngeen vidéo yi, xam ngeen histoire bi ma leen di wax. Moom Xuru Xara wax ba gaaral ndaw si wax ci ex femme bi daan ni waaw, xam nga jigéen moom boo ko fasee te doyalut mën naa wax lu nekk, xolam mën naa metti, xolam mën naa tàng. Ci laa jékki-jékki rek xëy benn jour ca RFM, émission bi am foofu ci suba teel ci suñu gaa yooyu, ma dégg ndaw si di expliquer foofu, ñu envoyé ma affaire yi. Ma woo ko rek mu tàkk sama kaw ni ma bul ma woo, waxoon naa la bul ma woo, sama xol moo fees, il fallait que ma génne li nekk sama xol, damay wax. Mun ma wax naa ba pare, kenn mënu ci dara, tere nga ma ba sonn, wax nga ma, waaye dama ne woon dinaa wax, il faut ma génne li ma sama parce que kii daal di jaar fam jaar. Taxul nag ma bàyyi ko, ma toppaat ci moom di ko mocc. Mu nekk nag jigéen ju jàmbaare, lépp lu mu leen wax, lépp lu mu leen wax man xam naa ci dara. Am na sax lu mu waxul ci digganteem ak Xuru Xara mi ko takkoon, ci digganteem ak yim daan yónnee, ci digganteem ak yim daan def, ci digganteem ak effort, ci digganteem ak lépp. Tey jii sax bu jëlee këru boppam dëkk fa, këru boppam ginnaaw Yàlla après sëy boobu daanaka ci loolu la jógee, ndax boobu Xuru Xara mi ngi woon ci ndaw saa ngi woon ci wàccaayu nan lay def ba mën a defi pexe Xuru Xara jóge fii Sénégal dem bitim réew pour changer beneen dund sax, jóge ci yu baree bari, arrestation yi, jàpp yi, ket bi, ñaan bi, jàpp tey suba boo génnee ne ci réseau yi ñu naan envoyé nañ la xaalis fii. Ndaw si mu ngi woon ci yooyu te lépp man maa ngi woon xam. Mu nekk jigéen ju jàmbaare, wax dëgg Yàlla, jàmbaare trop, bañ itamit ku ko yab. Te durant li ñuy xamee xamante wuñu leen lu dul ci dëgg. Liñ daan li ñuy ànd yépp, des fois ñu xuloo, des fois ñu juboo, des fois ñu xuloo, des fois ñu juboo. Te li ñuy xuloo li ñuy dul juboo yépp ci ay idée lay tege, waaye tegewul ci maanaam dañuy xuloo xuloo bàyyante, déedéet. Ndax xam naa seen waa kër, dem naa fa. Des fois mu am lu mu soxla Sénégal, man ma doxal ko ko. Des fois ma am lu ma soxla bitim réew, mu defal ma ko.
Maanaam ci loolu la ñu àndee àndu dëgg. Fayda gi ma ko xam ak jàmbaare gi ma ko xamoon, maanaam moo tax bi gaa yi waxee bu njëkk ni Macky Sall moo yónni ndaw si, man mu jaaxal ma, ndax kenn mësu koo yónni. Alors ñu dem di dem di dem maag moom di dem, ñu kii ba Yàlla dogal ma déggaat ko barki démb mu génnaat. Bi mu génnaatee barki démb, fekk bu ñu ngi gëjoon a déggante fan yii bi mu nekkee ci def ay effort am pour doomam yi dem bitim réew, parce que lu la yàgg rêvé, dafa daan wax son bu su ma dundee ba sama doom yi fekk si ma fii de, ma sant Yàlla. Yàlla ñu ngi koy wis ci loolu, macha Allah. Maa ngi nuyu sama jarbaat yi nekk foofu ci moom. Bi ñu gëjee déggante, temps bi ñuy wax ci doomam yi nan la ñuy def ba ñëw, ma jékki-jékki rek barki dem ñu yónnee waan ma ay ndéggat, yónnee ma ay ndéggat, yónnee ma ay ndéggat. Xanaa kon boobu ak li lenn ci Sénégalais yi di xalaatee ni man damaa bañ Karim wala dama koo mere wala, xanaa kon booba damaa waroon a gën a xam ndaw si, wala dama ko waroon a appuyer, wala boog ndaw si booba laa waroon a gën a mën a sax jox ko kàddu ni ko kaay man ak yow ñu def live ci Karim, nga wax li nga xam lépp, te man xam naa ni li mu wax lépp fenul, lépp lu mu wax ci Xuru Xara dëgg la, maanaam am na sax lu mu waxul. Portable am boobu mu leen di wax lépp a ngi ci, ria yaak envoyé yaak yeneen ak yeneen a nga fa, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ya nga fa lépp. Mais Yàlla dogal bi ma déggee mu defaat live barki dem, ma woo ko téléphone. Dama ko woo rek parce que dama ko njëkk a envoyé ay sticker, ay sticker, ay martoog ay xeer yu ñu dóor nit. Dama takkar naase rek mu woo ma. Ma ne ko: "Xam nga li tax nga di ma woo?" Mu ni ma affaire bi dafa ëpp loxo, maanaam waa ji dafa mën a nangam jaar fi mu jaar. Mu ni ma nan laay toogee fii gis mu yàq Ousmane Sonko, di woote woo diine di nangam, te li muy wax du dëgg, ma koy seetaan. Ma ne ko waaye ak lu mu mën a xew damaa waroon na may li ma la ñaan. Waxoon naa la bul génnati di wax ci moom, liggéeyal sa liggéey, nga joob sa job, Yàllaa leen boole woon ngay jaamu ci moom Yàlla, loola jeex na tey, demal bu ko kiyati. Mu wax ma naqaru xolam, wax ma li ne ci moom lépp, ni ma bu génnaatee wax ci man danaa génnewaat yeneen. Ma ne ko nag léegi te musuma jóg ci di ko ñaan. Xam nga lii lépp boo gisee ma di ko leeral, moom Xuru Xara mi moom toog na ci jataay yi wuute dem ba jàpp ni man maay monter ex femme boobu, ndax ndaw si dafa bi mu jàppanteeg jëkkër ji ñu xamante da Yàlla dogal mu ubbi ay groupe, mu bokkoon ci sama administrateur yi di gérer, bokkoon na ci ñi nga xam ne ku masaana saaga ci groupe bi mu génne la, ku wax ci naka su dul noonu mu génne la, te bu social amee ci groupe bi wala ku soxla ndimbal mu yëkkati xaalisam def. Ay émission yu bari fii yu ngeen di gis, émission sociale, nit toog na mu dégg rajo rek daal di jël xaalisam yónnee. Ay joué ko théâtre yi ne fii néew doole ne ci feebar, am na ci ñoo xam ni day jël xaalisam yónnee leen. Kon sama kon am na fu ñu jaar, xam naa lépp. Pourtant am na yu mu yaakaar ni maa doon xam mu ndaw si maa doon def nangam. Boo gisee may leeral yii yëpp rek, ndaw si musuma jóg ci di lem loxoom ak di ko wax ni ko bul wax, bàyyil mu sedd, Yàlla dimbali na la, santal sa borom ba waa ji ñëwu fi, ba waa ji yéen ñaar amu leen contact direct, ba consommé wu leen seen mariage, lépp dama ko doon wax, santal Yàlla ba loolu amul, bàyyi ko mu dem. Waaye ndaw si génnam bii mu génn moo tax ma ciy waxaat, sinon kon du ma ci wax. Waaye femme bi man ku ma xam la, xam seen waa kër, xam magam, magam homme de tenue la, maanaam fu bokk ci famille bu ñàkk caaxaan, yaayam nekk ku ñàkk caaxaan. Bi mu duggee ci sëy ji, yaayam bi wax na dëgg, yaayam àndu ci woon, leen ci bokk àndu ci woon, parce que xam nga yu bari man tamit bugguma ci dugg parce que sama yoon nekku ci. Waaye li waral wax ji mooy man soay bi damaa bokk ci ñi nga xam ni moom Xuru Xara foog na ni maa nekkoon ci ginnaawam, ginnaaw loolu. Te saa su ndaw si génne wax ci moom, ma attaqué ndaw si ni ko baal jàmbur, baal jàmbur, liggéey sa liggéey. Waaye lu bari ndaw si lu wax ak lu waxul, lu mu leen wax ci loolu dëgg la, lu mu leen ci waxagul moo ëpp li mu leen ci wax. Te man yamuma ci mu di ma wax rek may dégg, mais damaa gis yu bari. Pour te dire que ndaw si da daan neige sax, sawaay am ay bëgg-bëgg mu génn ci neige bi, da daan tëdd sawaay am ay bëgg-bëgg mu génn, ak yu baree baree bare. Maa ngi koy jaajëfal baax. Tey moom loolu moo nekkoon ñamale gi rek pour am yu ma leeral yu bari, di wax ni man Xam naa ci lu baree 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 bari loo xam ni am na ci loo xam ni mën naa koo bañ a wax. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu jógee ci loolu, dama bëggoon rek ci ñëw ci mbiri Moustapha Diop Alkoki. Xam nga Moustapha Diop Alkoki nit, maa ngi gërëm Baye Mor bu baax a baax, Baye Mor Routier, ku xam Walfadjri xam routier, waxtaan nañ ci lu yaatoo yaat, lu baree bari, mu am ci ay gis-gis yu baree bari. Moo tax Sénégal ñi ëpp ci ñi xam waxuñu, ñu ngi ci roq yi toog, ñi ëpp ci ñi war a wax ñu ngi ci roq yi waxuñu. Dama ñëw toogee Baye Mor mi ma Souhaïbou, nan nga gisee mbiri Diop Alkoki? Ma jox ko sama gis-gis ba pare laaj ko ci, ma ne ko yow it lan mooy sa gis-gis? Mu jox ma gis-gisam, waaye mu tegal ma ci lu am solo ni ma Souhaïbou, nit ñaari mënoo koo àtte lu dul ni dangaa dem jëli ji waxu tayam arrière ci ginnaaw, nga dem xooli laataa moo wax lii, jataay yi mu mujjee def lan la wax, lan la wax, lan la wax, lan la wax. Moustapha Diop Alkoki soo ko déggee mu wax ci wax jee ak ne da débat ba demee, da ngay jàpp ni sax dañ koo sax minimiser wala dañ koo néewal doole. Waaye boo en arrière dem ci ginnaaw nga déglu ji, ci ngay xam waa ji fan la jëmoon. Damaa mar gi jiituwul tey, jiituwul tey de. Ndax bu fekkee ne yow da ngay woote woo ni maarifa, da ngay woote ak maarifa, da ngay woote ak xam yàlla, da ngay woote ak gëm yàlla, da ngay woote ak maarifatu billahi, dafa am yooyu def yoo xam ne bu ci nit ñi rendre compte, da nga tabax tabax bi ba yegsi ci nit ñi, nit ñi dañuy jekk-jekk rek gis immeuble bi, fekk yaa ngi doon tabax ci suuf. Bu ngeen toppee jotaay yi ci ginnaaw, waa ji mi ngi yàgg na leen wax ay secret yi mu am ci yu gaaw ci ay mbir. Bu ngeen toppee ay jotaayam ci ginnaaw, yàgg nga leen wax mu wax leen ba tudd Serigne Mourtada ak defe naa secret bu mu ko mas a jox ak Serigne Saliou, ay tur yu ñu ko mas a jox. Kon dinaa ñëw léegi, loolu dinaa ko soxlawaat ci naan gi may wax ak mar gi. Waaye maanaam ab tariixa wala ab parti boo ci nekkee, mënoo créé waat beneen parti ci biir parti bi, mënul nekk. Boo nekkee ci parti dem ba jàpp nga ne parti bi àttanatu la, sa mbooloo bari na, wala sax yaa ngi am mbooloo, mais jàpp nga ne dangaa war a nawloo, dangaa war a génn ak sa fugg ak li la yàlla may, dangaa war a génn dem créer sa mouvement wala nga dem créer sa parti. Waaye nekk ci parti jàmbur di déyanteeg militants yi jàmbur yi, di minimiser parti jàmbur, di yëkkati sa bopp, kooku waxatoo ni dangaa bëgg a def dem ay élection wala dangaa bëgg a jot ci am réew. Yow sa bopp ngay valoriser ngir mën a teg say jéego. Li mu bëgg a wax mooy Moustapha Diop Alkoki mënta nekk ci ab parti, mënta nekk ci ab tariixa. Tariixa bi ci nekk, bi mu nekk, pour wax leen waxu caaxaan, wax yi maanaam caaxaan yi mu doon ak wax yi ni mu baree ay mbóosóor ak ni mu baree ay wax yu ak lu doyadi. Dinaa ñëw léegi ci Baye Niass it mi mu tudd. Sëriñ Tuubaa góor yàlla la gu liggéey ba yegg si fi mu liggéey, fi mu yegg si, samp ay daara, samp ay dëkk, samp ay góor yàlla, tabax ay sëriñu daara. Baayam nekkoon nitu daara. Waaye bu dee yow ci tariixa boobu nga bokk, te tariixa boobu ki ci bokkoon nee na la jaar naa ci ay tariixa, jaar bi mu jaar ci ay tariixa, wax na tariixa yooyu la fa baax, la fa nekk yiw, la fa nekk ngëneel, la mu fa jëlee, ba sax yamu ci mu bind ay xasiida ci góor yàlla yooyu, nangu leen lépp. Waaye dem na ba jàpp ni moom xajatul ci ginnaaw kenn, xajatul ci ginnaaw kenn, waaye dafa war a am lu mu xàll. Waaw, am xam lu war a xàll. Lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu. Waaw, mu baatu mujaddid moom bu fekkee mën na koo firi, mujaddid mooy kuy yeesal. Yow boo demee nag ba bokkoon ci nit ñi nga xam ne jàpp nga ni dafa am yu ñu la war a yeesal, nga dem ba jàpp ni da ngaa war a yeesal, da nga nekk mujaddid, kooku xajatoo ci Ginnaaw kenn. Sëriñ Samba mi ngi koy wax, leeral ci ay waxtaan yu baree bari. Am na fooy dem ba toll dafay xaraam, dañ lay sib nga dem di bootu ci ginnaaw kenn ci wàllum kii laay yaakaar sama diggante ak sama borom. Da ngay dem nga branché ci disjoncteur bi direct, parce que amatul ku war a nekk sa, maanaam amatul lu war a nekk sa diggante ak disjoncteur bi. Waruñu laa branché câble, waruñu laa defal ci fenn, da ngaa war a branché direct. Sëñ Tuubaa doon góor Yàlla gu ànd ak ay góor Yàlla ba xam ni dafa war a dem direct ci digganteem ak boroomam, mu dem ca disjoncteur ba branché. Waaye li ngay xam ne Moustapha Diop Ala Kokki tooña ko tax a jóg ak xàll aw yoonam, maanaam ak minimiser fa mu jëm, fa mu nekk, ak dugal ci ay wax yoo xam ne dafa am lu muy wut. Mooy maanaam am na ay xale yu mu wax ni romb na leen ñu def ab jataay di jàng xasida. Xasida yooyu ñuy jàng noonu dem na ba xamal sa ni waaw, bu ngeen dajaloo di jàng da ngeen am mursal, da ngeen war a am koo xam ni kooku nangam. Mais xasida rek mursal la. Téereb xasida boo xam ni ki ko bind da ko bind ci fiq, wala daf ko bind ci aqiqa, wala daf ko bind ci tasawuf, wala daf ko bind, wala daf ko bind. Bépp xasida boo ci tiim te xam li muy wax mooy sa mursal. Téereb alxuraan bi képp, exemple, ki ci yem jàng ko ba pare, jàng ay téere fiq, jàng ay téere tasawuf, liir siratu nabawiya. Léegi kan moo dox digganteem ak boroomam? Kan moo ëpp digganteeg boroomam loolu mu yër? Te ñii ma la limal ñëpp fii nii, ci téere bi la ñu jaar, ci fiq la ñu jaar, ci sariya la ñu jaar, ci tasawuf la ñu jaar, ci feneen la ñu jaar ba dem seen borom direct. Ki yoon wi réer kay mooy wut fu mu jaar ba dem ci boroomam. Léegi yow bu dee da ngaa ñëw nga ne da ngaa mar, yoonu murit moom ku fi nekk mar yow la neex, ku fi nekk te mar yow looy mar sax ndaalaa nga ne demal naa ni. Bu dee da ngaa mar njëkk li la war ne wax ji am na jaxase gu ci ne, am na rëbëje gu ci ne, mu yow nee nga da ngaa mar ci Yàlla. Li lay war ni rëbëjee ngi ci moom, sew-sew bi laa lay génneel. Muy nee nga dangaa mar, waaye fii nga nekk ndaa amu fi, waaye ndaa am na kër Baay Ñas. Léegi lu dox sa digganteeg dem naane ci ndaal Baay Ñas te tëj sa làmmiñ? Waaw, lu tee nga dem naane ci ndaal Baay Ñas te tëj sa làmmiñ? Lu und wax ji, est-ce que boroom xam-xam bu yeewu, est-ce que boroom xam-xam bu muus, est-ce que boroom xam-xam bu mat boroom xam-xam dina jaxase, dina rëbëje, dina ruube, dina runge ay kër? Te wax ji jaxase ay kër la, ndax gis naa ay taalibe yu commencé di taf Baay Ñas naan ah, affaire bi ci Baay Ñas la ne, ñu naan ah, affaire bi Sëñ Tuubaa la nekk. Affaire bi ci ñëpp la nekk. Yàlla dafa may Baay Ñas, may Sëñ Tuubaa, may Seydi Hadj Malick Sy, may Imaamullahi Mahdi yu, may Bu Kunta Ñaasaan, may, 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 te may na ñeneen ñu sénégalais xamul, waaye ñooñu dañ leen a xamul. Am na ku tocc ruqam kenn xamu ko, mu yor sant woyof lool, te bu nee allahuma Yàlla wuyu ko. Léegi nan ngay nekkee nitu Yàlla ni damaa mar, fii amul ndaa, waaye kër gi am na ndaa? Lu ci yow nag, yow ba nga ñëw ba ci kër jàmbur te yow xam nga kër gi am ndaa, looy wut si ci kër gi? Lu ci sa yoon ci kër jàmbur gu am, maanaam gu ndox ma jeex? Waaye fi may lay waxee ne ndox ma jeexul, ndox ma deeyul, teen baa nga fa, lépp nga fa. Fi ngay xamee caaxaane mooy Sëriñ Masamba ci jëwriñ yi Sëñ Tuubaa defar lañ, waaye bi mu leen di defar ñooñu bi ñuy ñëw dañoo fees dell, dañ doon wut si ku leen di mottali. Cheikh Ibra Sarr Njaañ, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Dieng borom Dieng ak Lagan, yaa ngi koy dégg ca taalifa Sëriñ Mañaaw Silla mu siiw mu kàng ma ba woon na ay daara ni Bàmba ñaag ma. Sëriñ Mañaaw Silla ma siiw mu kàng ma ba woon na ay daara ni Bàmba ñaag ma. Góor Yàlla yii ma la wax yépp, bi ñuy ñëw kër Sëñ Tuubaa dañoo fees dell. Bu la neexee sax ngay dañoo fees dell bay tuuru, mais dafa am lu ñu doon wër ci seen diggante ak seen borom, lu leen mottali ñu ñëw. Ñépp góor Yàlla yi ma lay wax yépp, gëstul, amul ci benn góor Yàlla boo xam ne bi ngay ñëw Sëñ Tuubaa dañ laa fekk nga doyee di, maanaam góor Yàlla yépp a mat sëkk, maanaam du ñu woon ak dañu réer. Sëñ Tuubaa ña daw dugg ci biir këram ñépp dañu ñu ak réer, dañoo fees dell. Waaye fees gi nga fees dell mooy la Cheikh Ibrahima Fall waxoon, mooy am na xet gu may xeeñ, moom laay wër. Waaw, xam nga ni kooku kon ponkal la, ku dem ba xet, maanaam kuy dem ba Sëñ Tuubaa di wër Sëñ Tuubaa, kuñ ko wan mu dem fa di déedéet, du kii, du ku may wër, kooku ponkal la.
Ndax ku xàmmee xetu nit, ku xàmmee xetu nit ci jaamu Yàlla, maanaam kooku ruux nga moo ko xeeñ. Waa du jëmm jee ko xeeñ, du xetu yaram wee ko xeeñ, musu koo gis, du xetu parfum ba ko xeeñ, musu koo gis, du xetu yére yaa ko xeeñ, musu koo gis, déedéet. Waaw, kooku connexion bi duggoon na digganteem ak boroomam. Kon ku am Cheikh Ibrahima Fall rek laa la wax ci fi mu tolloon di wër Sëñ Touba, kon xam nga ni Cheikh Ibra fi mu jëmoon, maanaam aw mar amu fa. Cheikh Ibra fi mu jëmoon, fu ñu war a naanee ñàkku fa. Te Cheikh Ibra bi muy dem fees na dell ci digganteem ak boroomam, dañul ak maanaam dafa deñ ak réer, mais dafa am lu mu doon wut. Ka fi sampoon yoon woowu nag ba tey déeg baa ngi fi. Lenn rek mën a am yow Moustapha Diop Alkoki, muy yow xamoo fi déeg bi nekk, wala déeg bi gëq la, wala mënoo jot ci déeg bi. Ñett yooyu nag bu ci nekk ay mbir la. Muy xamoo fu déeg bi nekk, muy amoo connexion kon sa digganteeg yoon wi, maanaam yaa ngi ci rek di dem di ñëw di jàng, te njàng mu rëy bu doon loolu Iblis a raw ñëpp, Iblis a raw ñëpp, dàq jàng ñëpp, te Iblis a ngi nii ab saay-saay la. Njàng mu bari ti jàng téere yu bari, jàng xadis yu bari taxut a gis déeg bi. Dégg nga maam, bu dee nag dangaa amul connexion, yow yaay xool sa diggante sa borom lan nga manqué ba amoo connexion, lan ngay teg ba amoo connexion. Ndax am na ci lool bu ko nit wutee ba am ko, nga ñëw bëgg ko, bëgg faa installé, bu ko neexee mu def, maanaam mu def ko invisible, doo gis. Moustapha Diop Alkoki, wax ji muy gudd muy gàtt, nit la kuy bëgg a woote woo ab cërub Yàlla, maanaam nitu Yàlla la bëgg a doon moom. Kuy woote woo bëgg a taxawal dara, bëgg a ami taalibe, bëgg a woote, bëgg a am daraja, bëgg ñu koy topp, bëgg ñu koy jox addiya, bëgg ñu koy, bëgg ñu koy, bëgg ñu koy. Loolu nag soo ko bëgg a taxawal, nga dem ci kër mu amub déeg, ñu koy topp di ko raamal di ko sukkal, ndax oto yi raame jógee feneen di daw dugg Touba, avion yi daw dugg Touba, sareet yi daw dugg Touba, maanaam dafa bari. Ñooñu ñëpp mënuñoo dañu réer, ñëpp mënu ñu faa dugg te amuñu mbàtt bu ñu naanee. Ah gay, ñi ngi naan, ñi ngi naan ba màndi, ñi ngi am réservoir, ñi ngi denc. Yow lu tax nga jàng am xam-xam di woote woo ak wilaaya, di woote woo nitu Yàlla, di woote woo maarifa, te yow xamoo fan la déeg bi nekk? Ndax déeg bi moom mi ngi Touba. Man nag ci wax ji laa xamee ni sëñ Moustapha jàng na, am na xam-xam, mën na yër téere yi, waaye xamul Yàlla. Ndax amul kenn ku am connexion digganteem ak boroomam ku dugg Touba naan damaa mar. Soo maree xamoo fa dégg ba nekk, wala dañ laa nëbb dégg ba. Li la nëbb dégg ba nag sa digganteeg sa borom, yow yaay xoolaat sa dig connexion bi, ki yor connexion bi. Ñun bu ñu toogee bokk benn réseau, benn réseau, Sa Ndiogou su wootee am réseau, man su ma wootee am réseau, Assane wootee jotul, day tax mu ni réseau opérateur bi baaxul? Déedéet, day wax ni moom moo amul réseau. Ñun ñu nekk Dakar ñëpp am na fu ëppante réseau, am na foo xam ne boo fa demee doo am problème connexion, mais am na foo xam ne boo demee même ba ci kër yi am nañu réseaux sociaux yi gars yi dëkk, da ngay gis koo xam ne su soxlaa woote wala yenn yi day génn parce que néegam amul connexion. Léegi ki mu dendal am connexion, lu tax loolu? Parce que fi mu nekk moo baaxul. Moustapha Diop Alkoki, fi nga nekk baaxul. Baye Niass moom mi ngi defar, maanaam Baye Niass am na ndaa wala moom Baye Niass mi ngi ci lu wax jooju waxu jaxase la, waaye ñëpp ñu ñëpp a nangu ni Baye Niass bu ñu ko limee ci yu mujj yi dañuy wax ne ak jàmbaaram ak góorgóorlam la, waaye du génération ñi ñuy tudd di ko tudd. Bu ñu tudd Seydi Hadji Malick Sy, Sëñ Touba, Baye Niass, déedéet, Baye Niass génération ak ñoom de, mais dafa def yitte. Waaw, Baye Niass dafa ñëw def yitte ba bokk, waaye nekkuñu benn génération. Ñépp xam nañu loolu. Waaye kër Baay yi na mu amee mbatt ñuy naan, noonu la ko Tiwaawan amee, noonu la ko Touba amee, noonu la ko feneen amee. Ku gisul mbattu gi nag yaa amul loo naanee, waaye kër ga am na naan. Waaye te yenn wax yi ku koy wax sax dañ laa war a xoolaat. Du nite, du yiw, du mbaax, du teggin, du yar. Nga dugg ci kër nit xam fan fa ñu war a naanee, dugg ci kër ga naan damaa mar. Bu dafa bokkul ci civilisation sax nga dugg ci kër nit naan damaa mar, bokkul ci civilisation. Débat bi dama ne woon du ma ci wax, waaye du dara. Waaw, Touba boo rombee xale bu ndaw mu xamal la Yàlla, boo rombee xale bu ndaw mu may la connexion sa diggante ak sa borom. Xale yu tuuti, waaw, xale yu tuuti ñu yóbbu la ci sa borom. Wax ji nag defe naa jëru woon wër sax nit ku ne damaa mar, dugg ci kër gu am ndaa am lépp, Nga naan damaa mar. Ndaalaa ngi ne demal naa ni boo munta naan kay, bu dee ndaale yow dafa dem nga am problème mu naan, da nga naan da nga am problème mu naan. Mais gàcce la nga jàng ba tollu fii naan da ngaa mar. Yi ma la fi limal ci ay kilifa yëpp, maam Thierno Ibra Faty, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Issa Dieng, xam nga Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Babacar Sarr, Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, Sëriñ Alioune Diouf Lambaye, Sëriñ Mañaaw Silla, moom laa doon wax léegi mu siiw mu kaang ma ba woon na ay daara ni Bamba ñaag ma. Amul kenn ku dugg kër Sëriñ Tuubaa mar. Ñoom ñëpp bi ñuy ñëw dañoo fees dell, ñëw nag fekk fa ndaala di tànq di naan, di tànq di naan, di tànqale ji joxe ñuy naan. Loolu lañ doon indi ci sujet boobu nga xam ni moom la waa ji daal di wax. Xam naa dama bëgg a woo Imam Babacar Sylla bala ma ñëw ci El Malick Ndiaye. Ñu daal di jokkoo ak Imam Babacar Sylla, waxtaan ak moom lu jëm ci sujet bi, ndax Abdou mu ndaw dafa jël combat bi yëkkati ko. Bi mu yëkkatee combat bi, na réew mi yëpp xam, paa yi ak maire yi xam, na réew mi yëpp xam, paa yi ak maire yi xam ni Abdou mu ndaw mii, keroog bi Macky Sall nekkee ci nguur gi, ànd sàmm jikko yi dugal loi bi, dañ leen ca biti, dañ leen a dàq, ñu leen ca biti. Ñu leen lu tax? Ñu ne loi bi am na fi Assemblée nationale. Abdou Mbow wërtale yi def benn opération wërtale yi di ko layal. Abdou, loi boobu mu fi bàyyi woon ni loi bi am na fi, Abdou moomu moo taxaw barki démb di ñaxtu nee dañoo war a criminaliser mbirum borom ñaari tur yi. Ñu baal ma rek ma jot ci imam Babacar Sylla mi coordonnateur ànd sàmm jikko yi, ñu waxtaan ci ay waxtaan. Buñ ci waxtaanee rek après incha allah ñu ñëw àggale ci débat bi liñ ci war a waxtaan bu soobee Yàlla. Imam Babacar Sylla nag ma nga ca cité Sonatel bu Malika. Incha allah bu ñu waxtaanee rek moom laay wooni.
Ñu ngi lay jéggalu, numéro bi ngay jéem.
Voilà, dinaa ñëw léegi ci imam Babacar Sylla. Kon comme jotuma imam, dinaa ci ñëw léegi incha allahu rabbi. Dama bëggoon ñu dem ci mbiri Assemblée nationale ak oto yi El Malick Ndiaye. Xam naa nag mbokki patriotes yi, yéen laay wax de, patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 54%, 54%, yéen laay wax. Yéen ñi nga xam ne yéen a jël seen projet xeex 10 at wala lu ko ëpp, wala ngeen xeex ñu rey ñii, damm ñii, laggal ñii, tëj ñii, sànq ñii, yéen laay waxal. Gis nga manipulation bii waa APR wala bii opposition bi nekkee, bu ngeen leen ci fekkee du ngeen liggéey ba pare di ngeen tardé. Lu tax? Sànq bi li amee dama jël sama téléphone gëstu ci mbiri oto yi nga xam ni moom la Alaaji Malick Ndiaye bëgg a jëndal député yi. Gis naa ci sax ay journalistes yu ci wax. Waaw, ñoom jël daan nañ jël bu rëy. Waaw, xaw ma seen investigation bi fan lañ ko nëbb. Dañoo daanu ba xalangu. Njëkk sax far Alaaji Malick Ndiaye Assemblée nationale, wala sax Modou Mame Diop, wala sax suñu bàyyi, wala suñu maam Moustapha Niass. Waa ndax ñoom ci seenu pal, ndax ñoom ci seen njiite, ndax dañ leen a defarloo école, wala ndax dañ leen a defarloo hôpital, wala ndax dañ leen a defarloo, wala ndax dañ leen a wàññiloo dund gi? Déedéet. Assemblée nationale institution la, rawatina ñu ni mooy deuxième institution. Mu am budget buñ koy nattal ngir ab liggéeyam. Ba budget boobu sax looloo waral assemblée tey fas yéene am télévision, organe boo xam ni dafay wane liggéeyu Assemblée nationale. Dégg nga de, budget boobu ñu nat ki toog naan Alaaji Malick bu jógee Dakar ba ni muy àggee poste de santé bi mu romb kon ku amul nangam, ku amul nangam, ku amul nangam. Ndax Alaaji Malick dañ koo defarloo ab poste de santé? Est-ce que budget bi looloo ko fa taxane? Xaalis bi ñu dugal ci boppi sénégalais, lenn ci boppi sénégalais ba ñu bari jàpp ne benn 54 millions lañ naan bu xeet dem jëndee ko wata.
Léegi yow sénégalais bi nga xam ne mënoo calculer, ki la dee ki nga dendal mu mën a calculer, da nga koy wax ni ko da nga may calculer 900 000 di 1 million bu manqué 20 000. Da nga naan ko calculer ma ko pendant 5 ans ñaata la. Muy loo xam ni 900 millions yi dañ ko doon jox député yi. Kan moo ko defoon? Macky Sall. Lu tax mu defoon ko? Parce que dafa demoon ba Macky Sall moo ëppale woon ay député ci assemblée bi. Yeneen député yi fa nekk di ay député yi doog a ñëw, amuñu wata. Macky Sall fexe ba génnee wata yee ca assemblée, xam ni ay député am nañ wata, mu wote loi boobu di leen jox 900 000 paas. Bi mu koy def fekk na ay député am nañ wata, mu jox, mu daal di éliminer loolu, jox ay député am wata. Maanaam ay député am nañ oto boobu te ci nguuru Macky Sall lañ ko amee. Léegi 900 000 yi paas la woon plus carburant. Moo tax El Hadj Malick Ndiaye ni leen yéen bu ñu leen joxee 900 000 ba pare jox leen carburant muy bon d'essence yi te amu leen oto, xanaa da ngeen koy naan? Question boobu da ngeen ko war a poser. Léegi ñu ne leen lii nga xam ni mooy oto yi ñu war a jëndal Assemblée nationale, député bi ñu Macky Sall bàyyi woon, li mu fi bàyyi woon muy 900 000 yi ñu war a jox député bi chaque weer, chaque weer moom la ñuy jël ñu jënd ci ay oto jox leen. Waaye du ca yam de, oto yi dañ ko fi bàyyi, patrimoine l'État lay doon, état moo koy moom, dañ ko fi bàyyi, ku ñëw, député bu ñëw jël ko. Léegi question bi ngeen war a poser, lu tax ku mel ni Abdou Mbow, lu tax ku mel ni kenn ku ne ci kujjee bañ? Parce que ñoom am nañ ay oto, ci Macky Sall lañ ko amee. Léegi ñu amee oto ba pare, ñu war laa jox 900 000 par mois, ba pare jox la carburant. Waaye léegi yéen, li Macky Sall def ak li El Hadj Malick Ndiaye def, lan moo ci gën? Wala sax su la neexee nga ne Modou Mame Diop. Léegi ñu may indil waaru Ousmane Sonko nee na woon jël nangami million jënde koy oto jox koy député. Waaw, nañu xool législature yi fi passé, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Macky Sall, seen député yi oto yi ñu leen di doon jox après législative yooyu noonu, fan la oto ya nekk? Ñu lay jox oto, di la fay, di la jox sa indemnité, ba pare booy dem yóbbu oto yi, duñ dem lijjanti ana oto yooyu lu ñu ko daan def. Léegi nag kii ñëw ni leen damay jënd ay oto jox ko député yi, waaye du nekk li nga xam ne nag mooy dañuy dem di ko yóbbaale, patrimoine état lay doon. Waaye du ci yam de, mu ne soxlaalu ma état muy génn budget di ma jox xaalis bi, déjà mi ngi fi, budget la bu fi am ba pare boo xam ne chaque weer dañoo war a jël député bi jox ko 900 000. Loolu ñu dajale ko ci 5 ans yi muy 50 et quelques millions. Léegi mu ne 50 millions yi mën nga ci am oto, 50 millions yi mën nga ci am oto, tekkiwul ni 50 millions yi la ñuy jëndee oto. Man soo ma joxee 50 millions ni ma sooy bu 50 millions de xoolal mën nga ci am oto, du ma jëndee 50 millions yi oto, dinaa ci jënd oto bu baax desal ca xaalis. Léegi nag question bi Sénégalais war a poser, lu tax ñenn ñi ci député yi bañ? Parce que dañoo am oto. Te lii ñun pertement la ñun Sénégal. Lu tax oto yi, maanaam carburant bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy président groupe parlementaire yi, président groupe parlementaire yi ñoom ñi ngi am 750 litres carburant par weer, 750 litres carburant. Léegi yow xaymaal 750 litres carburant ñaata la war a doon ci xaalis, plus 900 milliers. Député simple yi ñoom di am 500 litres carburant, 500 litres carburant mooy simple yi. Léegi yooyu tamit calculer na 500 litres carburant ñaata la. Boo jëlee 500 litres carburant yi nga boole ko 900 000 yi ñaata la? Nga jël 750 litres carburant yi nga boole ko 900 000 yi ñaata la? Lii la fi Macky Sall bàyyi woon muy ak yàq. Moo tax El Hadj Malick ni leen boo joxee nit ki 900 000 transport am ba pare jox ko 500 litres carburant wala nga jox ko 750 litres carburant, xanaa da koy naan, parce que député yi ñu ci bari amuñu oto. Léegi am ñu naaw naan waaw réew mi toll foofu, réew mi toll foofu, réew mi toll foofu, réew mi toll foofu. Man de bi may gaañu yóbbaale, bi ma gaañu yóbbaale, man li ma xalaatoon mooy El Hadj Malick de même bu ko naroon a def kon bu mu ko wax ci kaw, nañ ko jënd ba pare communiquer ak sénégalais, wax li ñu jënd, wax prix yi. Waaye le fait que nag ma def samay gëstu ba xam mbir yi ni mu demee, dama naan lii jërul sax wax ci suuf, nañ ko wax ci kaw, parce que soo ko defoon ci suuf sax opposition bi ñooy génn daane gis nga jënd nañ dangam ay kii, booy jënd di leeral fekk ñoom tas nañ ci réseaux sociaux yi ci télé yi, yàq sa der.
Waaw, man au début bi mbir yi démarré, comprendre ma, dama ne ah, 50 millions moom, wax dëgg Yàlla, jël ko jëndee ko oto ak fi réew mi toll moom. Mais budget la bu fa ne, boo leen ko joxut, boo ko jëndewul ay oto nga jox leen ko, Sénégal a ciy perte. Sénégal a ciy perte. Te boo ko xësee jënd nag, pare nañ ci, doo ko jox kenn 900 000. Député yi ñëwaat, oto yi la ñuy jël, waaye fay la, jox la carburant, jox la 900 000. Loolu ak nit ñëw bëgg ko fee dindi, nga ni doo ko fi dindi. Ah, xoolal ngaj gii, nit ñëw ni dama ko fi jëlee, nga ni lu tax, nga ni hôpitaux yi nangam yi. Est-ce que Alaaji Maalik dañ ko defaral loolu? Assemblée kay, député yaa nga fa. Bu fekkee dafa am dëkk bu war a am poste de santé, bu fekkee dafa am ko war a am tali, bu fekkee dafa war a am ko case de santé, am na député yi fa teewal gox yooyu, wala am na député yoo xam affaire yi, ñu indi affaire yi joytu ko. Bu dee loi la bu ñu voté, bu dee nangam, bu dee nangam, budget état génne ko. Mais ay caaxaan la de, ay caaxaan la. Te lii lépp nag dara indiwu ko ci réew mi lu dul politique ak yàq. Dem jël oto bu rafet, monté ko, daan ne oto bii lañ bëgg a defal député yi. Gars yi ni 50 millions ak fi weer yi toll, nga jël 165 députés, daan leen joxal cinq, ku nekk 50 millions. Te loolu budget la bu fi ne, boo ko jëndee ay oto ñu dawal ko, dañ leen koy jox chaque weer bi. Léegi yaay tànn rek nga xool. Léegi yow tànnal yow sénégalais bi, ndax sax weer wu jot ñu jox ko waa ji, wala ndax ñu jël ko jëndee koy oto jox leen ko, mu nekk patrimoine état. Léegi yow sénégalais bi yaay xool, yaay xool rek. Bu fekkee loolu la gënal, ñu def loolu. Bu fekkee loolu gënal nag, ñu jox ko député yi. Loolu moo nekkoon li ñu ci doon indi rek ci ab leeral ak suñu gis-gis ci loolu nga xam ni moom mooy mbir moomu. Ñu dem directement ci mbirum Abdou Mbow ak li nga xam ne mooy li ñu doon junj léegi ci njëlbeen gi, muy lu jëm ci projet de loi bi nga xam ni mooy projet de loi bii di mbir borom ñaari tur yi. D'abord ñu déglu ci Macky Sall bala ñoo jël Imam Babacar Sylla.
Chez nous, ils sont libres.
Ils sont libres.
Ils sont libres de le faire.
Sans aucune difficulté. sans
Ah, ça, je ne sais pas s'ils auront des difficultés ou pas. Pas avec le gouvernement, c'est sûr. Mais est-ce qu'ils n'auront pas de difficultés avec la société? Ça, c'est une autre affaire. C'est pourquoi je dis encore une fois, les gens doivent avoir la modestie de comprendre que tous les pays ne sont pas les mêmes.
Lii mooy nekk xalaatu Macky Sall ci ay jamono. Yéen ñiy wax, maa ngi ñëw. Déglul Abdou Mbow, Abdou mu ndaw, jamono bi ñoom Imam Babacar Sylla jógee pour ñu dem voté ko, ñuy dàq leen ca biti. Bi ñu leen dàqee ñoom Abdou Mbow ba pare, déglul discours Abdou Mbow.
Nga maa ngi dégg fan yële ñu jël ay neuf photos naan way ñoom Abdou Mbow ñii, ñoom wàllu ngóor jigéen ñoo rejeté le projet de loi. Mais projet de loi bi, li tax ñu rejeté ko, dañ ko wax, dañu wax ne article proposition de loi bi mu ñëwee, dañuy wax ñun suñu loi bu 1965 ñu modifié en 1966, dafa condamner les actes contre nature. Acte contre nature tubaab la. Mooy lan? Mooy wàllu ngóor jigéen, lesbianisme, zoophilie ak yooyu yëpp. Ne bu fekkee ne Sénégalais yi, il faut que ñu comprendre la nga xamante ni ñoom la ñuy laaj. Ñoom, proposition de loi bi, ils n'ont fait que faire le commentaire de l'article 365 de notre code pénal. Te commentaire du loi. Bu fekkee ne da ngay proposer loi, da ngay proposer lu bees. Parce que Assemblée nationale dafa am li ñuy woowee loi organique bi nga xamante ni moo mooy régir le fonctionnement de l'Assemblée nationale, muy règlement intérieur. Te règlement intérieur dafa wax ne su fekkee ne proposition de loi ñëw na, bureau bi dañu war a xool exactement, xool la recevabilité de ce projet de loi, oui ou non. Moo tax proposition de loi boobu bi mu ñëwee, ñu toog waxtaan ci, ñu ne lii kat motiver ko, ah, daan ne dafa am loo xam ne mi ngi ci suñu code pénal, code de procédure pénale, article 365 nekk ci loi 1965, ñu changé ko en février 1966. Loolu wax na ci ba pare. Ñoom ñu ñëw def ay commentaires. Su fekkee ne yow da ngaa ñëw def commentaire benn loi, est-ce que war nañu mën a, juste parce que dañoo def proposition de loi, def ay manipulation au sein de l'opinion, wala yow nga nekk un parlementaire boo xamante ne da ngay subir pression?
Lii mooy discours bi Abdou Mbow doon def. Te ci jamono boobu, yéen ñëpp xam ngeen ni Macky Sall def na fi 12 at. Lan moo tere woon mu régler problème bi? Xam nga loolu benn la. Léegi buñ sukkandikoo ci Abdou Mbow moom, Nee na Macky Sall réglé na problème bi. Léegi bu dee Macky Sall réglé woon na problème bi ci jamono boobu ba télévision yi, rajo yi, ñu ci bari ni ci muut. Léegi bu dee loolu lépp amoon na, lu waral Abdou mu Ndaw ak lenn ci waa APR ànd ak Matar Gueye Jamra, ànd ak Xuru Xara, ànd ak ñeneen, loolu dinañ ci ñëw sax ci seen marché bi. Mais lu waral lii? Te ñoom ñuy déjà loi la bi fi amoon ba pare. Maanaam Abdou mu Ndaw dafay wër Sénégal, wër wër plateau yi, toog ci assemblée daal ni lii am na fi, ñii bu ñu fontoo layal ko. Macky Sall jóge fi at, Abdou Mbow ñëw toogaat ci kaw podium, toogaat ci ab ñaxtukat di ñaxtu ni ñii nañu criminaliser, di wax ne Macky Sall lam ci defoon. Moo doon wër plateau yi, di wër télévision yi, di wax ni loi bi voté nañ ko ba pare. Léegi kooku moo mën a ñëwaat di wax ak sénégalais di mars, di wax ci mbirum góor jigéen. Loolu benn la ci. Ñaareel ba, adduna bi lancé leen défi ni leen ban camp sapeur, ban hôpital, xam nga bi bâtiment bi daanoo, ñañ fa génne ak kañu wax ni moo fa ñàkk ba kanam, sénégalais comme man génnewu leen de, sapeur leen génne. Ndax am na ku gis góor jigéen bi muy wàccee ko ca taax ma? Ndax am na ku am confirmation ci ñoom ñoo ñu fa dajaloo woon ca marché ba? Am na ku am confirmation ni góor jigéen ba ma nga woon ca taax ba? Kan ci ñoom moo ko am? Kan ci ñoom moo ko am? Góor jigéen bi kay defal nañ ko communication bu extraordinaire. Jékki-jékki nañ gis lu kenn mës a gis. Ñi ko doon fii ci Sénégal sax dañ koy nëbb, ndax gis nañ ki ñu fi taaloon. Te ca vidéo yu njëkk ya, man saay bi bokk naa ci njëkk taxaw ni leen nañu saytu kii ñu naan ab góor jigéen la, ñëw na Sénégal, ku ko fi indi. Te am na ñu ciy tudd ne woon ñu leen ci ni ñoo ko ba jox paas, ñoo ko influencé, ñoo ne ko demal Sénégal, defal say vidéo, boo ko defee ba pare dencal, génn, boo génnee nga publier. Bâtiment bi daanu, góor jigéen bi topp action yi, topp actualité yi, topp buzz bi, téye ko pour wane ni ba muy daanu fa laa nekkoon. Kan moo ko gis? Ku ko fekkee, ku ko génne? Bu dee hôpital du def loolu, bu dee sapeur xëy na du ñu wax duñu def loolu, mais ku ko gis xanaa dooni ma nit dina jóge ci bâtiment mu mel ni biisu Antoine ba, biis ba tàkk ba biisu Antoine ba tàkk, kenn xamul ña dee fan la ñu ne, kenn xamul ña tàkk fu ñu dëkk, kenn gisul dëj. Site internet yi nga xam ne ku mas a faatu ci accident, même bu dul yëpp, am na ci site yu dem, ban site moo fa demoon, kan moo ko jëli woon? Ñoom ñu mën a taxaw, Abdou mu Ndaw mii taxaw Assemblée nationale ni loi bii am na fi, def nañ ko. Mais Abdou moom moo jàkkaarloo waat ak sénégalais ni loi góor jigéen. Kon ñii fa dajale woon, man ca laa sukkandiku, ñii ay politiciens lañu, ay politiciens lañ. Loolu mooy firnde. Te billahi allazi laa ilaha illa huwa, barki alquranul karim, lii ñuy xeex duñ ci am ndam, ndax xeexuñu góor jigéen. Boo doon xeex góor jigéen, da ngay dégg ñu ne Ànd Sàmm Jikko Yi jël na loi bi, yóbbu na ko Assemblée nationale, ma ngi koy jox ay député. Nga dem déglu ñooñu, nga xaar ba ñu yóbbu ko Assemblée nationale, député yi rejeté ko, nga doog a xeex. Waaye dem jaxasoog ay politiciens, di am ay invitation ci ay télévision, mën naa ko tudd bu mel ni Sen TV. Sen TV, saa yu Ànd Sàmm Jikko Yi masaana dem di couvrir affaire xeex góor jigéen, Sen TV du ñëw, du ko teg, du dikk, du yónnee, du leen faale. Bougane mës a bokk ci luy xeex ak ngóor jigéen. Tey bu mu bëggee xeex ak ñoom Sonko ak président Diomaye la ci ab teleem di wax, mais ab teleem musu cee wax lu dul bu ñu déggee ab animateur nekkoon ci teleem, ñu am ku ñu tuumaal foofu. Musuñu faa dégg ay wax yi góor jigéen. Lan lañ mën a yebee sénégalais yi? Lan lañ mën a yebee sénégalais yi ba toog toog fi 12 ans réglé wuñu problème bi, ñëw fii di wax? Bala ma yëkkati jataay bi, vidéo bii ngeen di seen, ndax maa ngi yëg ne am naa jafe-jafe technique, li ma sàppate woon lépp du ma ci mën a dikk, ndax waroon naa woo Imam Babacar Sylla, te xam naa ni il fallait que ñu yemale fii waxtaan wi, ndax maa ngi yëg ni maa ngi amee jafe-jafe technique. Waaye vidéo bii ngeen di seen, gis naa sénégalais yu bari di ci wax, lii rupture lay wane, ndax lii ngeen gis ay jamono bi fi Macky Sall nekkee, Ousmane Sonko, benn premier ministre ñi mu ko Ñëw di ko jege di ko wane. Benn député ñëw ñemewu ko jege di ko wane, benn DG ñemewu ko, benn ministre mënu ko. Ku ko def suba ngoon ñu wàcce tekk sa ndombal tànk. Ku weddi laajal Sabassy Faye keroog ba mu defee li mu jàng atte boo xam ni jege na ki nga xam ne moom mooy nguuru ba ñu naan dafa jege Ousmane Sonko. Gis ngeen liñ mujj def contrecarré kii bi, dugalaat seen recours. Ku weddi laajal Sénat bi ñëwee jox leen Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, mu dem wuti parrainage. Kon lii maanaam rupture lay wane ni am na ci réew mi, ndax su amul woon Ousmane Sonko du ñemee dem di rencontrer Amadou Ba. Te rencontrer Amadou Ba terewul bu dee am na lu Sénégal war a lijjanti moom dañ koy lijjanti. Ousmane Sonko bu ko neexee na xoolal na dem reeri kër Amadou Ba, na dem reeri ji kër ministre yépp, waaye terewul laa wax justice Sénégal bu waree lijjanti Amadou Ba da koy lijjanti. Léegi nag Sénégal yi li ñu bëgg fii la Ousmane Sonko dem Tivaouane, ñu ni nuyuwu ko, def ko débat. Ousmane Sonko nuyuwul Diop Sy, nuyuwu ko, kii di homme d'état, kii di nangam, gis ngeen ko ay gone ngeen jox réew mi. Ba ñun ñu dem wane vidéo bi Ousmane Sonko nuyoo Diop Sarr, Diop Sy ca Tivaouane. Léegi alors sénégalais yooyu ñooy ñëwaat tey ni gis nga nuyoo te nag Amadou Ba, ku dee yaa perte, ñii dañuy dil. Finalement léegi yéenay ñan? Léegi Ousmane Sonko warute dem fekk dajeek Amadou Ba ci mu nuyu ko, jote wuñ dara de, réew mi la ñu seq. Le fait que kay réew mi la ñu seq, réew mi justice lañ koy lijjanti. Amadou Ba bu waree wujji justice, bu dee am na lu mu am leen tey yoon dana ko wujje. Mais li fi amoon bu njëkk la Sénégalais ni amatu fi, muy di xeex ci kaw fekk gëmu ko ci suuf. Mais vidéo bii kay rupture lay wane. Est-ce que lii Amadou Ba ñeme woon na koo def bi mu nekk premier ministre? Est-ce que lii keneen ñeme woon na ko def bi mu nekk premier ministre? Donte ni génnaat na moom Amadou Ba bi Macky Sall demee ba ñàkk lépp, mu naan Macky Sall des fois su ma bëgg a tooñ danaan ma sa boy yi. Macky Sall dina xam ni diw mii ñoom Sonko ay booyam lañ, mu di ko fal ba di ko jox parti, ba di ko jox tête de liste pour mu yore réew mi. Wax jooju solul tubéy sax. Voilà, ñu woon mbokk yi, xam naa am naa jafe-jafe technique, du ma mën a woo Imam Babacar Sylla, ñu baal ma rek doyloo lii ba dimanche ak jàmm incha allah ñu ñëwaat ci beneen waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.